Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sakku si moom ak ndimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di ko ñaan musuñ sunuy ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddiin. Di dellu si ci jataay yi ñuy faral di am ci waxtu wi, ci bis bi di bisub aljuma, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ngëneel gi nga xam ne def na ko ci bis bu màgg bi, ak dugg gi nga xam ne ñoo ngi koy dugg ci fan yu màgg yi di 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski, ak la mu digee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci aw nit ñu dajaloo ci néegu Yàlla yi subhanahu wa taala, te dara dajalewu leen lu dul jàng téere Borom bi tabaraka wa taala ak di ko nafar seen diggante. Mboolem la mu digee ci loole lépp, Yàlla subhanahu wa taala defal ñu ko. Ci jotaay bi weesu, ñoo ngi woon ci saar wi di Suratul Mutaffifin. Ñu xaajoon saar wi ñaari xaaj. Xaaj bu jëkk bi, ñu waxoon ci li ci Borom bi tabaraka wa taala wax ak tëkku yi mu tëkku ñii di def li ñuy tuddee ak tatfif, te mooy wàññi alalu nit ñi ak di ko jël, te lay cosaan ci njënd ak njaay lay nekk, donte ne gën naa yaatu lool comme nuñ ko waxee woon. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala wax ñu ci ñii di waa sijjiin, wal iyaadu billah, ak réyal seen mbir ak seenu jëmuwaay ak la leen ko yóbbee ci fii ñu nekkoon ci àddina, ci niñ fi nekkee woon. Ñaareelu xaaju saar wi mooy safaanu ñoo ñii, ci ba mu waxee moom Borom bi tabaraka wa taala: kalla inna kitaaba al abraari la fi illiyin. Fa lañu waxoon kalla inna kitaaba al fujjaari la fi sijjiin. Te Alquran saa su ne moom Borom bi tabaraka wa taala daf si lëkkale ñaar, loolu tax ñu tuddee ko almathani. Bu waxee ñu bon ñi, dafay wax ñu baax ñi. Bu waxee aljana, dafay wax sawara. Kon ni ñu jógee ci alfujjaar, noona la Borom bi tabaraka wa taala di ñëwee ci ñii di al abraar, ñu xam ñooy ñan ak seeni jikko ak seeni melokaan, waaye ak seen jëmuwaay ak xéewal yi leen Yàlla subhanahu wa taala waajalal ëllëg. Yal nan Borom bi tabaraka wa taala boole ci ñoom. Borom bi tabaraka wa taala wax ci laayaat yi gannaaw audu billahi min alshaytan arrajim: kalla inna kitaaba al abraari la fi illiyin, wa ma adraka ma illiyun, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarrabuun, inna al abraara la fi naciim, ala al araa'iki yanduruun, tacrifu fi wujuhihim nadrata annaciim, yusqawna min raxiiqin maxtuum, xitaamuhu misk, wa fi dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, wa mizaajuhu min tasniim, aynan yashrabu biha almuqarrabuun, inna alladina ajramuu kaanuu min alladina aamanuu yadxakuun, wa ida marruu bihim yatagaamazuun, wa ida inqalabuu ila ahlihim inqalabuu fakihiin, wa ida ra'awhum qaaluu inna haa'ulaa'i la daalluun.
Wa ma ursilu alayhim xaafidin. Falyawma alladina aamanuu min alkuffaari yadxakuun ala al araa'iki yanduruun hal thuwiba alkuffaaru ma kaanuu yafcaluun. Noonu la saar wi jeexee ci 36 aaya. Kon tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, aaya 18 fi ñu taxawoon lañuy continuer. Borom bi tabaraka wa taala wax ci wàll wi ci saar wi: kallaa inna kitaaba al abraari la fi illiyin. Al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala wax ci tafsiram bi: lamma dakara anna kitaaba al-fujjaar fi asfali al-amkina wa adyaqiha, dakara anna kitaaba al-abraar fi a'laaha wa awsa'iha wa afsaxiha. Ci li weesu, nee na bi Borom bi tabaraka wa taala leerale ne ñii di kàccoor yi ak seeni téere ñi ngi fi gën a suufe ci fi suufe ci biir suuf, loola ñuy tuddee sijjiin. Mu ne fii kon Borom bi tabaraka wa taala min baabil muqaabala mu tudd ñi nga xam ne ñooy abraar, jamcu bar, mooy ñu baax ñi. Ñu baax ñi ñoom, Borom bi tabaraka wa taala dana seen téere la fi illiyin, ma nga fa gën a kawe ci aljana yi. Mu jiital ci laay ji ci kalla. Kalla waxoon nañ la bari na lu muy firi ci Alquran, bokk na ci la muy firi ak dëggal ne sa dëgg-dëgg ne ñii. Mu dëgëraatal wax ji ci inna kitaab al abraar, yëgal ne sa dëgg-dëgg téere yi ñu baax ñi la fi illiyin, ma nga sa aljana yu gën a kawe ci aljana yi. Kadalika junjoon nañ ci jotaay bi weesu la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci sijjiin ak illiyin, bim ñu nirale nit ki bu nekkee ci jeexantalu dundam ci àddina, ba malaaka yi di jël ci ruuwam ci ak tënk. Buñ jëlee ruuga, bu fekkee ku baax la, bokk ci abraar yii nii, ruuga nee na buñ ko jëlee dañ koy def ci ay càngaay yu ñu jëlee sa aljana, di yéeg ak moom nag, di yéeg ak moom ci asamaan yi. Asamaan suñu romb rek, malaaka ya fa nekkoon yépp di laajte. Kon ñu ñëwee, insha Allahu taala, Borom bi tabaraka wa taala wax na ci laayati: yashhaduhu almuqarrabuun, ay almuqarrabuuna min almalaika, di malaaka yi nga xam ne yu jege Borom bi lañ tabaraka wa taala. Asamaan suñu romb rek, ñoom ñépp dañuy laajte, ndax ruuga dafay ànd ak gët goo xam ne parfum bu dàq ci misk bu ñu yëg ci kaw suuf, xet googa lay gilli ci mboolem asamaan yi. Bu ko defee malaaka yi di laajte: waaw, boroom ruug yi moom mooy kan? Ñu naan di kii day diw la, doomu diw, ci turam ya gën a rafet ci àddina. Ko defee ñooñu daal di koy gunge ba ci beneen asamaan sa. Noonu lay yéegee ci asamaan yi ba yegg asamaanu juróom-ñaar, mu septième ciel bi. Bu ko defee am ku woote, te Borom bi la tabaraka wa taala: an uktubu kitaaba abdi fi illiyin. Sama jaam boobu day, bind leen ko ci illiyin, maanaam ci aljana ju gën a kawe ci aljana yi, bokk ci waa illiyin. Na ngeen yóbbu téereem bi, na ngeen ko bind ci ñooña. Kon moo tax mu ne inna kitaaba al abraari la fi illiyin. Borom bi tabaraka wa taala ne: wa ma adraka ma illiyuun. Ana lan moo la xamal? Ndax xam nga sa dëgg-dëgg lan moo illiyuun? Wax jooje ak réyal la.
Ndax xam nga sa dëgg-dëgg illiyuun? Maanaam dafay rëyal wax ji ngir jox la dayo gi illiyuun am ak fa mu toll ak wàccuwaay wa mu am. Moo tax mu ne wa ma adraka ma illiyuun. Téere booba ñu waxoon ci kaw sànq, bim ne inna kitaabal abraari la fi illiyin, téere booba la wax kitaabun marquum, kitaabun marquum. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala ne wa anna kitaabahum almarquum yashhaduhu almuqarrabuun. Téere la boo xam ne comme nañ ko waxe woon fële ci waa Sijjiin, bu ñu raqm la, maanaam bu ñu bind la, bind sa màndarga sa ñii nga xam ne ñoom ñoo texe. Compare seen téere nañ ko bindee woon, màndargal sa seenuk texee di. Loolu lañ jublu ci kitaabu marquum. Benn borom xam firee ko ne bu ñu kaste la, man ni loo xam ne lu ñu signé la, caché ko ne yow si ñi nga bokk. Fii ci àddina yenn saay boo demee ci yenn barab yi, moo xam ci tribunal yi la wala fépp foo xam ne daal dañ fay génne ab dogal, ñu daal di koy signé ne mbir mi jeex na, caché nañ ko. Yow daal loolu mooy sa àq, wala loolu mooy sa daan, wala loolu mooy sa droit, daan bii lañ la daan, maanaam jeex na. Te àddina la de, àddina xëj na comme si tribunal yeeg yooyu mën ngaa defat appel wala mën ngaa fexe daal noo si kiyee, waaye fële moom mbind mi moom, kitaab bi moom, laa yubaddalu alqawlu ladayya. Loo xam ne lu ñu xës ba bind la, kaste ko, jeex na. Kon ñii di waa abraar yi moom la wax mbind mooma it di téere booba, mu ne yashhaduhu almuqarrabuun min almalaikati alkiram wa arwaaxi alanbiya walsiddiqina walshuhada wa yunawwihu allahu bi dikrihim fi almalai al a'la. Téere boobu Yàlla subhanahu wa taala bind leen ci waa illiyin, malaaka yi dañ koy seede. Malaayika yooyu nga xam ne ñooy almuqarrabuun, di ñu jege Yàlla subhanahu wa taala. Asamaan su ne ña fa nekk gën faa jege Yàlla subhanahu wa taala, dañuy seede loola, dañuy seede loola. Al alaamatu Sa'di ne yamul ci ñoom, waaye même ruu yeneen tey ak siddiquun ya ak shuhadaa yi, ñoom ñëpp dañuy seede mbind mooma ak téere booba Yàlla subhanahu wa taala boole ci kii ci waa illiyuun, ko defee borom di ko tudd fa moom. Moo tax ñu romb sànq ci xadis bi leen wax sànq, malaaka yi di laaj: waaw, kii moom mooy kan? Ñu naan diw la, doomu diw. Borom bi tabaraka wa taala ne uktubu kitaaba abdi, sama jaam bii day di ko askanale boppam, bind leen ko ci waa illiyuun. Mu ne wa illiyuun ismun li a'la aljanna, tur la ci fi gën a kawe ci aljana, maanaam aljana féetewu ko kaw illiyuun, muy jannatul firdaws, al firdaws bi nga xam ne lenn rek ko féete kaw, muy arashu borom bi tabaraka wa taala, nekk ci digg aljana, fa gën a kawe ci aljana. Borom bi tabaraka wa taala arasham rek ko féete kaw, ndax teraanga gu leen borom bi tabaraka wa taala defal ba yëkkati leen wàccuwaay wu kawe woowa, di ñu baax ñi ak ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon, nekkoon ci ay ndigalam. Mu ne falamma dakara kitaabahum dakara annahum fi naim. Bi borom bi tabaraka wa taala tuddee seen téere, daa dañuy xamal ne ñoom de ñu ngi ci ak xéewal, ci wax ji mu wax ne inna al abraara la fi naim. Borom bi tabaraka wa taala dëgëralaat wax ji ci inna, ne yëgal ne ñu baax ñii day sa dëgg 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 ñoo ngi ci xéewal, ñii ñoo nekk ci xéewal sa dëgg dëgg, la fi naim. Mu ne te nee na naim ji mu wax fii ismun jaamiun li naimi alqalbi walruuxi walbadan. Loo xalaat ci xéewal rek ñooñu ñoo nga sax, moo xam xéewalu ruu la, wala xéewal wu yaram wi di yëg la, Wala xéewal gu xol bi di yëg. Xéewal ci foo ko xalaat, bal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Ci xéewal yooya Yàlla subhanahu wa taala waajal leen, bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, xol musu koo yëg. Dañ la koy niralal rek, di la ko misaalal, nan la aljana am na nangam, aljana am na nangam, mais ci tur wa ak wax ji rek la yam, mais nga yëg ko ak xam la muy saf sa dëgg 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 foofa rek. Yàlla bum ñu ump. Mu ne inna al abraara la fi naim. Mu limal ñu nag lenn ci xéewal yooya, tàmbale ko ci ala al araiki yanduruun, ñuy tëdd ak a soonu ci ay lal yoo xam ne ay lal yu taaru la. Loolu moo di araik, ay ala sururi al muzayyana bil furush al xisaan, ay lal yu taaru yoo xam ne dañ koy taaralee ay lal yoo xam ne yu rafet la. Ci lal yooyee lañuy tooga ko tëdd ak a soonu di def nan yanduruun, di xool. Ana lan lañuy xool? Yenn borom xam yi bi ñuy firi laay ji dañ ne Yàlla subhanahu wa taala dafa boyal fii lu ñuy xool, waxul ne lii lañuy xool. Lépp luy xéewal dañ koy gis, te la sa gën a màgg nag mooy gis ko moom Yàlla subhanahu wa taala, comme niñ koy waxe woon ci jotaay bi weesu. Moo tax al-allaamatu Sa'di ne yanduruuna ila ma a'adda Allahu lahum min an-na'im wa yanduruuna ila wajhi rabbihim al-karim. Ñuy xool di gis mboolem la leen borom bi tabaraka wa taala waajalal ci ay xéewal, waaye la sa gën a màgg muy jàkkaarloo ak janoo gi ñuy janoog seen kanamu boroom tabaraka wa taala, di ko gis, di yëg ci ak bànneex ak xéewal loo xam ne musuñu koo yëg, musuñu koo gis, baraw xéewalu aljana yi. Loolu mooy ala al araiki yanduruun. Borom bi tabaraka wa taala ne taarifu fi wujuhihim nadrata naim. Boo leen xoolee rek xam ne ñii ñu ngi ci xéewal. Koo ci xool rek xam ne kii mi ngi ci xéewal. Ndax même fii ci àddina, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee ci tafsiram ba, ne nit ki bu nekkee ci bànneex xéewal, koo xam ne moom xamul coono, ci ay bànneex rek la nekk, nee na kooko boo gisee xar kanamam du bokk koo xam ne dafay xëy di sonn, nekk ci naaj wi di liggéey, di dang-dangi. Mu ne ñaar ñooñu duñu bokk aw yaram, duñ bokk kadalika xar kanam, alis kadalik. Aljana nag lay rawee, xéwalu aljana yi. Moo tax al-alaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne taarifu ayuha naadiru ilayhim, yow mi leen di xool da ngay xam di gis ci ñoom fi wujuhihim nadrata naim, ay bahaa naim wa nadaratahu wa rawnaqa, maanaam taaru xéewal yi, xéewal yi ñuy dund day feeñ ci ñoom, fi reflété seeni yaram ak seeni xar kanam. Ndax nee na fa inna tawaali ladda wa surur yuksibu alwajha nuuran wa xusnan wa bahja. Ndax nee na nit ki bu nekkee ci ak xéewal, di ci xëy di ci gont, loola da koy jural xar kanam gu leer naññ, gu rafet, ndax xéewal yi muy dund moom moo tax. Rawatina dalub xel, ñàkk stress dañ koy waxee. Bokkul ak koo xam ne moom saa su ne mi ngi ci xalaat, mi ngi ci ay problème, mi ngi ci stress, kooku day feeñ ci kanamam, comme ni ñu koy waxee woon. Ñii nag Yàlla subhanahu wa taala, ndax aljana moom loolu amu fa. Même yenn yëg-yëg yi ngay daan am ci àddina dañ koy rocc ci yow ba mu set wicc, dootoo yëg lenn loo xam ne gàkk-gàkki xol la wala lu lay gêner la, amul foofu. Xéewal rek, bànneexu rek. Taarifu fi wujuhihim nadrata naim. Boog ci xéewal yim fi tudd yañuy xéewloo foofu, yusqawna.
Min raxiqin maxtuum. Yusqawna, ñooñi des na leen nandal foofe ci aljana, min raxiq, wa huwa min atyabi ma yakunu min al ashriba wa aladdiha. Al allaamatu Sa'di nee na raxiq mooy loo xalaat ci li dàq ci lu ñuy naan, li gën ci lu ñuy naan mooy raxiq. Yenn boroom xam-xam yi firee ko ne mooy sàngaray aljana, sàngaray waa aljana, dafa bokk ci turi sàngara ya raxiq. Yenn boroom xam gën koo yaatal ci lépp loo xam ne lu ñuy naan la ci aljana te mu dàq ca la ñuy naan foofa, dafay dugg ci raxiq. Waaye borom bi tabaraka wa taala ne raxiq la goo xam ne maxtuum, xitaamuhu misk. Maxtuum, dalika alsharaab xitaamuhu misk. Alallaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laaya ji ne yaxtamilu anna almuraad, maanaam liñ jublu ci maxtuumun xitaamuhu misk, min raxiqin maxtuumin xitaamuhu misk, am na ñaari déggin, am na ñaari pirin ci mufassirun yi. Benn bi mooy ne ann almuraada maxtuumun an an yudaaxilahu shay'un yanqusu laddatah aw yufsidu ta'mah, wa dalika alxitaamu alladi xutima bihi misk. Mën nañ see déggee ne ak naan la goo xam ne dañ ko kaste, kadalik dañ koo tëj, kaste ko ci, maanaam nañ ko préparé, bëgguñu dara lu ko rax, bëgguñu dara lu ko yàq, yow yaa koy tëjil sa bopp. Te xitaam googa ñu ko tëjee misk la, mooy li dàq ci gët ci aljana, muy misk. Loolu pirin la. Wa yaxtamilu an almuraada an alladi yakunu fi axiri al-inaa alladi yashrabuuna minhu arraxiiq xuthaala wa hiya almisku al adfar. Beneen pirin bi mooy naan yooyu ñuy naan ci aljana di raxiiq, di dàq ci la ñuy naan ci aljana, boo koy naan ba muy jeex, muy xitaam nga, bu demee bay jeex, misk nga ci yëg ci bànneex ak neexaay, wuuteeg nee na naani waa àddina. Ndax xuthaala mooy booy naan benn naan boo xam ne lu neex la, waaye dafa am lu des ci taat bi loo xam ne doo ko naan. Maanaam même yooyu di gêner nit ki yenn saa yi fii ci àddina, nga xam ne du ko day naan ba si yàgg teg ko, ndax bëggu la naan loolu. Loolu amul aljana. Aljana moom contraire bi moo am, booy naan ba yegg ci jeexantal ba day gën a neex. Maanaam xitaam nga boo tax yenn saa yi ngay dégg ci nit ñi ñu def dara ñu naan xitaamuhu misk, maanaam la koy tëj moo dàq, tëjee ko lu neex. Naan yi kadalika, yenn si mufassiru ni noonu lañ ko firee ne misk la koy tëjee, maanaam lay féete suuf si la ñuy naan. Ñenn ñi ne raxiq gi nii sàngara su weex la, boo koy naan bay jeexal la nekk ci suuf ga misk la. Sàngara su weex am na àddina, mos nga gis sàngara ji weex? Am na comme soow. Kon loolu lañuy déggee ci laay ji, xitaamuhu misk. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wa fi dalika falyatanafasi almutanafisuun. Bu amee aw nit ñuy jongante ak rawante, nañ rawante ci lii ngir yegg ci xéewal yi. Comme la ma waxoon kadal ci beneen aaya, li mithli hada falyamal al aamiluun. Kuy liggéey, kuy sonn na sonn ndax lii, kuy kurti kurti na kurti kurti ndax xéewal yi Yàlla subhanahu wa taala waajalal nit ki sa aljana. Àddina si maanaam ak loo fi mënti am, kenn du ko comparé ak xéewal yi nii. Kon moo tax mu ne wa fi dalika, te lii lenn la rek la, lenn lum la limal ci xéewale aljana yi, bam la ko limalee ne la wa fi dalika, ci lu mel nii, falyatanafasi almutanafisuun. Képp kuy rawante mbaa ngay jongante di xëccoo dara, Na nga xëccoo lii. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne wa fi dalika ay naimu almuqim, xéewal gi nga xam ne moom dafay sax dàkk, du jeex, alladi laa yaclamu miqdaarahu wa xusnahu illa Allah. Xéewal yi nga xam ne na mu toll sa dëgg-dëgg Yàlla rek ko xam. Dañ lay jegeel rek maanaa yi, waaye sa dëgg-dëgg xéewal yi na mu toll Yàlla rek ko xam. Falyatanafasi almutanafisuun, ay yatasaabaqu fi almubaadarati ilayhi wal a'maali almuusilati ilayhi. Mu ne lu mel nii booy rawante na ngay rawante ci lu mel nii. Mboolem jëf yiñ la wax ne la ay jëf la yu lay yóbbu ci teraanga gu toll nii di aljana, na nga rawante ci jëf yooyu. Mboolem loo xam ne luñ la tere la, ne la dalay xañ aljana, da lay yóbbu sawara, waliyaadu billah, na nga ko daw ba raw ni ngay dawee gaynde, ngir mën a mucc, ngir mën a yegg ci lii. Mu ne fa hada awla ma budilat fihi nafaisul anfas. Lii moo gën a yey ci mboolem looy jeexal sag dund mu jaral la dee, lii moo ko raw. Wa axra ma tazaaxamat lil wusuli ilayhi fuxul rijal. Mboolem lu aw nit di buuxante ngir yegg si ak di ko xëccoo, lii moo ko jar, lii moo jara xëccoo, lii moo jara rawante. Kon loola Borom bi tabaraka wa taala wax ci wa fi dalika falyatanafasi almutanafisuun. Ba léegi jeexagul ci xéewal yooya, mu ne wa mizaajuhu min tasnim. Mizaaju hada alsharab min tasnim, wa hiya aynun yashrabu biha almuqarrabun sirfan, wa hiya a'la ashribati aljanna ala alitlaq, falidhalika kanat khalisatan lilmuqarrabin alladhina hum a'la alxalqi manzila, wa mamzuja li ashaabi alyamin, ay maxluuta birraxiiq wa gayrihi min al ashribati alladida. Ñiy dugg aljana ñaari kuréel lañ. Dafa am ñu ñuy tuddee al muqarrabuun, am ñu ñuy tuddee asxaabul yamin. Borom bi tabaraka wa taala leeral seeni mbir ci ay barab ci Alquran, li su mel ni surat Alwaqia, ida waqaati alwaqia, séddale nit ñi ñetti groupe: ñi dem sawara, waliyaadu billah, ak ñi dem aljana, mu def leen ñaar, maanaam ñëpp ñett lañ, waaye boo génnee ñi dem sawara ñaari kuréel ñooy des. Ñaari kuréel yi dugg aljana, am na ñu ñu tuddee almuqarrabuun, am ñu ñu tuddee asxaabul yamin. Almuqarrabuun ñoo gën a màgg ay xéewal ci aljana, di ñi gën a jege Yàlla subhanahu wa taala. Mboolem seeni xéewal ci aljana dafay set wicc, même naan yi ñu wax fii sànq, maanaam bu pur bi la ñuy naan ñoom. Waa asxaabul yamin ñoom dañ leen koy njaral, ngeen njar, maanaam dañ ci yokk leneen, mais ñoom bi gën a kawe. Donte na nag aljana ak nit ki daraja bu mu mënti toll ci aljana dina yëg ci ay xéewal loo xam ne day jàpp ne kenn ëppalewu ko. Waxoon naa leen sànq, ñiy dugg aljana, bu ñuy dugg aljana, Borom bi tabaraka wa taala dafay dindi ci seeni xol lépp loo xam ne ay ñëg-ñëgi xol la woon, wala fiiraange, diw am na lii, man awma lii ak yooyu noonu. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghil ixwanan. Kon moom mu nekk aljana, même bu fekkee sa asxaabul yamin la bokk, dafay yëg ci ay xéewal ne moom kenn ëppalewu ko. Ay jalousie ak ay fiiraange ak ay diw am na nangam, yooyu yëpp amu fa. Waaye nag am na ñu leen féete kaw, donte ñoom yëguñu ko. Ñooñu ñooy al muqarrabuun. Al allaamatu Ibn al Qayyim rahimahullahu taala ne ndax ñoom ci aljana, ñooñu noonu ci aljana, fii ci àddina noonu la ñu wutee woon. Dafa am ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ne ñoo raw ci lépp fii ci àddina. Da leen fekk ci wàllu jaamu Yàlla yi, mboolem li Yàlla subhanahu wa taala digle dañ cay def loo xam ne Kenn du ñoom. Buñ jógee ci farata yi, ñu ngi góorgóorlu ci naafila yi, di ci def lépp lu ñu man. Am ñoo xam ne naam ay jullit lañ, ñu gëm Yàlla lañ, comme ni leen ko waxe woon ci xadiis ba, waaye dañuy yem rek ci li Yàlla farataal, xëy na duñu góorgóorlu ci ay naafila. Kadaalika xëy na dañuy bàyyi li leen Yàlla tere. Kon bokku ñoo ñële, dañuy bàyyi li Yàlla araamal, waaye xëy na duñu bàyyi yu ñu sib wala loo xam ne ay mubaaxaat la yoo xam ne leen wàcce ci darajay almuqarrabin. Kadalika surat, naam, saar yi ñu waxoon léegi muy surat alwaqia, Yàlla subhanahu wa taala tudd seeni wàccuwaay. Ba mu tuddee asxaaba shimal, asxaab al yamin ma asxaab al yamin, asaabiquun assaabiquun, ñoo ñooy almuqarrabuun. Assaabiquun assaabiquun ulaika almuqarrabuun. Mu jóge si ñooñu tudd wa asxaabul yamin ma asxaabul yamin fii sidrin max, tudd seeni xéewal. Si la jógee nag tudd wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal. Kon nee na ñii nii mu wax fii yusqawna min raxiqin maxtuum, raxiqin maxtuum, ñooña di almuqarrabuun. Ndax wax naa la sànq ne raxiq mooy naan gi daq ci aljana. Fii bi mu waxee ne wa mizaajuhu, maanaam lañ ko jaxaseel ma nga jógee tasniim. Tasniim it nee na sharaab la goo xam ne yashrabu biha almuqarrabuun, ña koy naan mooy ñi gën a jege Yàlla subhanahu wa taala foofee ci aljana ya. Sirfan, maanaam dafa set wécc, raxuñu kook dara, loolu mooy sirf. Ci li gën a kawe ci li waa aljana di naan, kon almuqarrabuun loola la ñuy naan. Waaye wa mamzujatan li ashaabil yamin, dañ koy rax, dañ koy njaral waa ashaabil yamin. Buñ leen koy servir ñoom, dañ koy njar ak yeneeni naan yoo xam ne bee moom 100% la waa almuqarrabun. Kon nee na loola lañ ci jublu. Mu xamal ñu kon ne tasnim googa aynan yashrabu biha almuqarrabuun, bëtu ndox la boo xam ne am naan la goo xam ne ña koy naan mooy almuqarrabuun, ci ñi gën a jege Yàlla subhanahu wa taala. Kon ci wàll wi, ci saar wi, ci la borom bi tabaraka wa taala leeral ñaareelu kuréel gi di ñu baax ñi, di al abraar, ak seen jëmuwaay ak xéewal yi leen Yàlla subhanahu wa taala waajalal. Nga gis nañu safaanoog kuréel gee di alfujjaar, waliyaadu billah. Gannaaw gi ci xaaj bi mujj bi ci saar wi, borom bi tabaraka wa taala nettali ñu fii kadalika lenn ci seenu dundu foofa, ci seen diggante nag fujjaar yi. Ndax fii ci àddina it dafa am ñoom nu ñu taxawoon ak ñoom, maanaam ñoom kàccoor yi ak ñi weddi Yàlla subhanahu wa taala, dafa am nuñ doon def ñi gëm Yàlla. Moom la bëgg a wax fii, mu ne: inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakuun. Al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala ne: lamma dakara taala jazaa almujrimin wa jazaa almuminin, dakara ma baynahuma min altafawuti alazim, axbara anna almujrimina kaanu fi ddunya yasxaruuna bilmuminin wa yastahzi'uuna bihim wa yadxakuuna minhum wa yataxaamazuuna bihim inda mururihim alayhim ixtiqaaran lahum wa izdiraa'a. Wa ma'a hada taraahum mutma'innina la yaxturu alxawfu ala baalihim. Ci àddina ñoom kàccoor yi dañoo nekkoon ñoo xam ne dañ doon reetaan ñi gëm Yàlla, dañ leen daan sabote, di leen ree, ne inna alladina ajramu, ñi nga xam ne ñoo kàccoor, doon def ay jëfi kàccoor fii ci àddina, kaanu dañoo nekkoon min alladina amanu yadxakuun, dañ daan reetaan ñi gëm Yàlla, Biñ leen gisaan ñi jaamu Yàlla wala ñuy topp Yàlla subhanahu wa taala, di jéem a tënku ci li leen Yàlla subhanahu wa taala digal, di moytu di sori li leen Yàlla tere, ñoom ay ree la leen di def ak di leen saboote. Moo tax mu ne wa ida marru bihim, buñ leen rombaan fii ci àddina, buñ leen rombaan, maanaam ñu baax ñi bu ñu rombee ñu bon ñi, wala ñoom sax ñu bon ñi bu ñu rombee ñu baax ñi di def lu baax, ñaar yëpp borom xam ne firee nañ ko yataxaamazuun, dañuy piisante naan xool leen rek, xoolal ma ñi, xoolal ma ñi, ak di kobosante, mooy yataxaamazuun, alxamz, maanaam di leen sabote, di leen ree. Wa ida nqalabu ila ahlihim, bu ñu delloo seen kër yi, ñoom kàccoor yi, bu ñu gisee ñooña ci mbedd mi, wala ñu romb leen, wala ñu gis leen seeni jotaay, bu ñu delloo seen kër ya, inqalabu fakihin, dañuy dellu di reetaan, di wax seen waa kër yi: waaw yéen gis ngeen nangam, gis ngeen diw, waaye yéen xanaa yëgu leen diw moom li mu def. Ndax al alaamatu Saadi nee na yemuñu si rek di sabote ak di leen reetaan, waaye dañ cee boole am ànd ak dal ci la ñuy def. Amuñu si benn tiit, ba sax buñ delloo seen kër ya loolu da leen di jàpp ree ba léegi, naan diw daal man jaaxal na ma, ku ko bàyyi moom mu naan nangam ak nangam ak nangam, wala day def nangam ak nangam ak nangam. Loolu mooy wa ida inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, ay masrurina muxtabitin. Te pourtant borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne wa ma ursilu alayhim xaafidin, ñoom du ñoom la Yàlla subhanahu wa taala sant ñu leen di surveiller wala di sàmm seeni jëf. Jiit loola mu ne wa ida raawhum qaalu inna haulaai la dallun, ñoom kàccoor yi bu ñu gisee ñu baax ñi di def lu baax, ñu ne ñii de ñu réer lañ, ñii ak ñoo réer. Maanaam yéen fii ngeen toll, li ngeen def nii, yéen àdduna da leen a raw, yéen a tardé, yéen a réer, inna haulaai la dallun. Te borom bi tabaraka wa taala ne, te pourtant Yàlla subhanahu wa taala sasu leen ngir ñu sàmm seeni jëf. Ñoom comme jaamuwuñu Yàlla subhanahu wa taala, comme nanguwuñoo topp Yàlla subhanahu wa taala, te ñoo yem seen bopp te bàyyi ñii jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak ñii jéem a topp Yàlla subhanahu wa taala def la ñuy def, waaye duñ ko def, duñ la bàyyi de. Moo tax la allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di wax ci laayaat yi ne nañu amee woon bu jëkk, noona la ñuy amee ci jamono june, noona lañ daan def ak yenente Yàlla subhanahu wa taala yónni woon, noona lañ daan def ak ay saabay yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ree ñoom Ammar ak ñoom Bilal ak ñoom Xubayb ibn al Arat, di leen reetaan buñ toogaan seen jotaay yooye, ñoom yéefar yi di leen sabote nan ñii ak ñoo dayadi ak yu mel noona. Nee na noona lay amee ci jamono ju nekk, te yaakaar naan ku nekk gis na ko, xam na ko. Booy jéem a topp sa borom tabaraka wa taala, di def ndigalam, di bàyyi tereem, façon sabotage bu ne dinga ko dégg, lu ne dinañ la ko wax, nga romb ñu lay kobos ak di wax ci yow. Loola bu la mettee rek danga xamul ni Yàlla subhanahu wa taala bindee suufam si ak ni fi nitam yu baaxam yi jaaree woon ak lañu dundoon. Moo tax mu ne ëllëg yowmal qiyaama borom bi tabaraka wa taala loola la leen di fayee ñoom it. Ñoom kàccoor yi bu leen Yàlla subhanahu wa taala di mbugal, da koy wan ñi nekk waa aljana. Moo tax mu ne fal yawma alladina amanu min alkuffaari yadxakuun. Bis boobee nga xam ne la mbir mi dafay wëlbatiku, dafay soppeeku. Yéen a doon reetaanaate ci àddina, ñoom la ñuy mujj di ree. Ñu nekk biir sawara ñu leen di mbugal, jullit ñi nekk aljana di leen reetaan. Ala al araiki yanduruun, tëdd seen lal ya Tëdd seen lal ya, soonu fa di leen gis, di leen xool, di leen xool ñu leen di mbugal. Borom bi tabaraka wa taala ne: hal thuwiba alkuffaaru ma kaanu yafaaluun? Ndax ñoom yéefar yi fay nañ leen lañ doon def? Ahankañ, aljazaau min jins al amal, comme ne ko borom xam di waxee. Borom bi saa su ne na nga jëfee rek la lay fayee. Comme ñoom nii lañ nekkee woon ci àddina, nii lañ nekkee woon ci àddina, loola tax mu fayee leen loola àllaaxira. Kon boo nekkee ci àddina di jéem a topp sa borom tabaraka wa taala, di ci dégg ay saboote, ñu la ci reetaan, di la ci def lu ne, nanga ko muñ rek te Yàlla subhanahu wa taala tax. Ëllëg yowm alqiyama borom bi tabaraka wa taala fay la, dugal la ci ay aljana yoo xam ne da ngay fàtte mboolem la nga nekkee woon ci àddina, ña la daan rey ak di la saboote, comme ni ñëw ci yeneeni aayaat. Yàlla subhanahu wa taala di leen ubbil ay fenêtre, ñoom waa aljana ñuy gis ñañu daan dundal ci kaw suuf ak mbugal yi ñu nekkee, ba nit naan cëy, bu dul woon xéewalug borom bi tabaraka wa taala, diw dina ma réeral, comme moom fii la mujj, tuuti mu sànk ma. Kon loolu lépp dafay waral ci jullit bi lii di ak muñ ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, muñ ci ay ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala, xam ne àdduna si lu ñàkk solo la, lu gàtt la. Tënku gi ngi si tënku si ndigalu borom bi tabaraka wa taala, ëllëg mu fay la ay fayam yu màgg. Moytu lépp loo xam ne ni tere na la ko fii, te bànneex bi nga koy bànneexoo fii si àddina mu xañ la teraangay aljana yu sax dàkk. Loole moo di am xel sa dëgg dëgg dëgg. Képp ki nga xam ne ni muus na, musal na diineem, musal na boppam, ci loola lay nekk. Ndax lii di àllaaxira mooy dund gi sax bi continuer te amul fu mu yem, waaye àddina moom dund gu ñàkk solo la. Mboolem luy xéewal sax, même buñ la ko fi defalee, xéewal la goo xam ne la koy rax dafay bari. Mën ngaa tey nekk ci bànneex, suba mu nekk naqar. Kon ngel la waay nga tënku ci sa ndigalu borom tabaraka wa taala, moytu ay tereem, sori ko, ngir nga bokk ci ñii nga xam ne ñooy al abraar, ñii nga xam ne ñooy al muqarrabuun. Yal nañ Yàlla subhanahu wa taala boole ci ñoom. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.